Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tiis daal di tàbbet yi ci li nga xam ne moo di Sénégal ginnaaw faatu ki nga xam ne moo di Jimi Mbaye. Youssou Ndour naqar woowule dëddoogu ko sax nag ay fan ci ginnaaw, moom mi nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour ñàkk na way juróom bu góor boobule di Elimane Ndour. Moom mi di Elimane Ndour nag doonoon baay ci Youssou Madjiguène Ndour, waaye tamit nag doonoon ab wéeruwaayam ci li nga xam ne moo di ci ak dundam. Tey jii wuy ji na boromam. Medina nekk ci ab dëj, rawatina Youssou Madjiguène Ndour ak askanu Ndourène gi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo àndandoo ñàkk seen waajur boobule di Elimane Ndour mi nga xam ne moo doonoon seen wéeruwaay, seen sukkandikukaay ak seen doole. Tax na jamono ji Sénégal nekkati na ci ab tiis, sëggati sëngeem ci faatu ki nga xam ne moo di Elimane Ndour. Ci sama kaddu ñuy yëkkati ay njaal di ko teg ci loxol Youssou Madjiguène Ndour ak i rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal te tiis wi tàbbi ci seen kaw, waaye itam teg ko ci loxol képp kuy saa Sénégal.